Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, ñoo ngi fii ci journée xasida bi ci penku jumaa ji, comme ni ko sëriñ bi digle woon ci Baye Fall yi. Ñu taxaw ak Seexu di sikarkat, moo njëkk a sikar première heure, sikar su neex macha allah, su am solo, ndax sikar si noonu lañ koy def, bu ñuy roofoo buñ paree ñeneen ñu duggaat. Seexu lañ taxawal nag, ñu fas yéene koo laaj keroog bi ñu yëgee ndigal li ak waa fédération Ndakaaru bi ak fu mu mën a doon, nan lañ taxawee ba teew fii tey, rawatina Pastef bi nga xam ne ànd nañoo ak moom ci ñaari bis yi jàll.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp. Waaw, lii de xanaa dañoo ñëw jëfe ndigalu sëriñ bi rek. Waaw, ndax day loo xamante ni daara yi nekk Dakar yëpp ñoo mànkoo jiital ma ne maa war a nekk si bopp sikar si, ma ànd ak ñoom ñëw jëfe ndigalu sëriñ bi. Waaw, loolu képp la, dañoo ñëw pour jëfe ndigalu sëriñ bi ci tur Yàlla bi. Waaw, loolu kese la.
Daaj bi nga sikar, daaj bi ndax mën nga ñoo leeral tuuti ci daaj bi nga sikar?
Waaw, ñun de Baye Jibi la ñuy faral déglu, maanaam sikar si dañu boole ay bande Baye Jibi yu bari sax. Xam naa ku tàmm déglu ay bande Baye Jibi di nga xam ne dañuy boole ay bande Baye Jibi, ay ñett ba ñeent bande Baye Jibi ci benn sikar. Waaw, Baye Jibi rek la ñuy déglu, xam naa loolu moo tax mu yomb ñu. Waaw, dañuy boole ay bande Baye Jibi yu bari ci benn sikar. Waaw, ndax dañoo tàmm déglu Baye Jibi moo tax. Waaw.
Xam sëñ Seexu fekkoo fi Baye Jibi ci kaset yi nga topp di ko diglu, tey boo dee sikar ñëpp danañ xam ne kii Baye Jibi rek lay topp. Loolu nan nga ko nan nga nan Pastef bi nga xam ne ànd nga ak moom ba sikar si soo yëkkatee mu mel ne daaj da ngay xam fi ñu koy yëkkatee, xam fi ñuy wàccee, xam fi ñuy comme bëroo ni ñu koy waxee.
Waaw, xanaa yàgg déglu Baye Jibi rek ak ànd ak kuréel boo xamante ne tam muy waa Ahlu Zikrullah bi, am suñu benn groupe boo xam ne daanaka dañuy répété sikar si. Waaw, moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor Seck ànd seeg ñu nag ñoom am Moussa Niang, ñoom Serif Bey, gars yi bëri gay daanaka dañuy répété sikar si chaque jour, dañuy dugal benn daaj, gars yi na ci na ci na ci ba miin ko, ñu dugalaat beneen daaj, ñu na ci na ci na ci ba miin ko. Noonu daal lañ ko jàppee. Moo tax xam naa mbiru yombuñu ak ndimbalu sëriñ bi tamit. Waaw, moo tax xam naa mbiru yombuñu.
Mu mel ne ñi ngay àndal am nañu cofeel ci yow, rawatina turu Yàlla wi moo tax. Waaye ñooñu saa yoo leen wooyee, saa yoo jug ñu ànd ak yow def mbooloo taxawu la ba sikar sa jeex.
Waaw, ñoom dañoo yàgg, damay faral di wax gars yi ne leen ñun duñu ay sikarkat, yënguñu ci sikar, waaye dañoo tënku ci ay daara ak fédération yu demee noonu, ci lañ tënku, maanaam ci génn yooyu lañu ànd ak ñoom. Waaye amul fenn foo xam dañ fay dem suñu demu bopp wala dañ fay teew suñu teewu bopp. Saa ñu yëngu rek dañuy yëngu ci yëngu daara la ñuy génnee wala ci fédération bi la ñuy génnee yu demee noonu. Te saa su ne gars yi la ñu àndal, benn mbooloo la, moo tax ñu miinante. Waaw.
Ndaw ñi dañoo jug ngir dëgmal sikar, lan nga leen di soññu en tant que koo xam ne buñ ko tuddee tudd Baye Jibi wala tudd lu bokk ci Baye Jibi?
Ah, jàpp rek xanaa sikar si moom kéemaan la moom. Man moom xam naa ndimbalu Yàlla mi ngi ci moom. Waaw, li may wax rek, nañ jàpp rek tëë ba. Waaw, sikar si moom nañ jàpp rek tëë ba. Li mag ñi baax doon wax naan lu ñu mën ci selal ko nañ ko selal. Waaw, te jàpp moom daal xam naa ne amul morom si xeetu jaam Yàlla yi. Waaw, nañu jàpp rek, luñ ci bëgg yëpp dina am incha allah. Barke Seera Fall.
Ilaala malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.